Nag jël sa bopp def sa bopp quelqu'un bu tooga naan kaña yi du mu leen tontu. Yow mi yaay kaña. Kaña daa am heure bu muy génn. Kaña day am heure bu muy génn. Yow mi yaay kaña bi, parce que ñun dañuy gis nga doomu aadama ca fajar la ñuy génn doxi son soxla ba heure bi ñuy tëdd. Xam nga ku xam kaña Gàmbi, kaña Sénégal fii moom gisuma fi man kaña. Ñi dëkk fi kaña nekk ma xaw ma ko. Kaña guddi xaaja guddi lay génn di yàq. Mooy yow mii kaña Sall lañ la war a tuddee. Kaliphone Sall war a ko tuddee kaña Sall lañ la war a tuddee, parce que yow heure bi kaña di génn ngay génn. Yow yaay kaña bi gën a tilim, gën a bon, gën a mën a yàq. Xam nga am na kaña yoo xamante ne da ngay bay sa gerte wala nga bay sa dugub wala nga bay sa mboq, ñu xaar ba xaaja guddi ñëw lekk ndayam ba mu jeex tàkk, wala ñu ñëw gerte xottu kaña bi jàpp ko jaxase ko. Yow mi yaay kaña, parce que yow heure bi kaña yi di génn ngay génn. Doo nit ku baax, tekki woo dara, tekki woo tus. Balaa may dee ngay menacer nit ñi, yore sa làmmiñ bu rëy bi. Ah, mais man Kaliphone su ma ko dee xool dama naan kii dafa jël boppam teg boppam yil la di fontoon nit ñi ndayam quoi. Xaaral ma dugg balaa taw bee commencé, ma continuer sama live ci biir. Wàññi sama bagage yi, bu taw bi soobee rek ma dugg. Yow nan nga mën a jàppee maanaam di xas nit ñi? Yow du diplôme, yow du exemple, yow du dara, yow du dara. Te li ma ci gën a metti li ndeysaan déggeen si meer baabu yàlla na xëppee àjjanay firdawsi doon wax femme yàq femme. Kaliphone Sall dafa iñaan iñaan goo xam ne xool leen kanam gi, bu dee wax xool leen kañam kanam gi dafa soxor. Te gis nga sa mag yi ay naafeq lañu, bu ñu dul woon naafeq dinañ la ne Kaliphone Sall jigéen kenn du ko toroxal. Sa mag yi bu nekkoon ay nit yu baax lañu, ñoom lii nga génn tey ñu naan yow la ak du yow, ba pare complice ak ay jigéen, dinañ la wax ne lii nga def jaaduwul. Ñoo fi génnoon di ratatatif bi ñu la fi jàppee nga naan xale yi dañu bëggoon sàcc sama 3000 euros, xale yi dañ maa dóor kasloor ci bopp xale yi. Yow nga dem paa bu tol na yow fii Europe, koo bëggul mu dugg sa kër du dugg sa kër, koo bëggul mu lijjanti la du la lijjanti. Nga dem ba ay ñetti xale yu jigéen ñoo la fekk sa kër ñuus la, ah ñuus la. Ana góor yi takkoon seen life ne yi dañ lay seetaan ne dañ lay xool ak dañoo tiit. Ana jigéen ñi génnoon di wax? Ay naafeq dañoo bëri ci ñenn ñi, ci ñenn ñi ma ko sañ a wax. Kaliphone àddina du kër. Xale bu jigéen bii barki Seydina Muhammad lii ko yàlla def, yàlla raxas na ko, na takkaat ndiggam gën a liggéey. Ndegam caga jee fi mën a nekk fii ci TikTok bi di kaa ñu leen di fay. Ndegam ñoo fi mën a nekk di yàq deru nit ñi ñu leen di fay, di leen di solal ñuy summeeku. Asamalaak moom mi takk ndigam di liggéey, na takkaat ndigam gën a liggéey. Man lii moo tax TikTok bi damay live, bu ma leen wonee ñaata message laa am ci TikTok bi doo leen ma gëm. Ñu bari dañoo yaakaar damaa ñàkk yi te déedéet, dañ may fekk sama live ne ma soxna ab sana nga def, te xam naa ne ñu ci gën a bëri sëñ Touba rek a tax bëgguñu kenn, daa Mbàkke la ñuy wër. Soxna ab sa doo ma jox sa numéro téléphone, man la waa dinaa la ko jox. Bañ nekkul question ko dama la ko bañ a jox. Xam nga lan laay bañ? Yabeel. Parce que nit ñi léegi da nga leen di jox sa numéro ñuy wax ak yow di la enregistré dem jël say wax teg ko. Man moom ku mel ne man kenn du la mën a indi lenn. Kanama fi menacé wul. Bu ñu demee ba lëkkaloo dem jël ay fen jox ko soko toog fii ma téegal ndayam mu marche arrière am porte raison. Yow nag ku ñàkk coq nga yow Kaliphone Sall. Xaw ma rugi la tudd, xaw ma ku war a wax ak yow la. Te man mi nga doon xas ne damay xeesal, man dem naa fii vacances, dem naa ba seen buntu kër. Seen buntu kër mi ngi ci catu marché li. Sa mag ji jënd naa ci moom ñaari peeru daal, ma nga xeesal ba loxo yi xam, ma nga mel melokaan bi. Te bi ma koy gis li mu tingoom sax, li mu sol sax da ngay gis yaramam bi. Yow ngay xasit di xas ndayam nit ñi, yow tekki woo dara di xas nit ñi. Yow nga ne bëgg.
Sa jabar nga ne bëgg nga say mag yu jigéen. Non, sa yaay moom bëggoo ko, parce que boo bëggoon sa ndey di nga bàyyi maanaam di tooñ. Yal na ko Yàlla yërëm, ñu koy daggali saaga. Yow boo deewee, yow boo deewee, boo dul layoog sa ndey lu njóobeen raxasoo ma naan. Yow Kaliphone Sall, boo deewee, boo dul layoog sa waajur wu góor lu njóobeen raxasoo ma naan. Say waajur seen yoon newul ci sa ñàkk jom gi nga ñàkk jom. Jur nañ la fañ la war a juree, yar la fañ la war a yaree, nga lëkkaloog ay jigéen di yàq ay jigéen, ñu tëb la fa ak jigéen bi nga lëkkaloog dem di saaga sa ndey, taf fotoom. Te lii ngay def yépp, Yàlla da ko bind ci Alxuraan. Li taxoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ne bu leen saaga yéeféer yi, parce que boo leen leen saaga, dañuy saaga seeni kilifa. Waaye yow da ngaa amul sens limite, sens interdit nga amul ci TikTok bi maintenant. Mel ni maanaam fatt ndayam nit ñi. Man su ma déggee baadoo la boo xamante ne yow kër goo dëkk amoo ko, yow amoo fils de paye, yow goro, yow yattoo, yow rokkam rokkam mi rokkaani nga saaga, rokkam mi rokkaani nga saaga. Lii nga nekkee ci TikTok bi, lii ngeen nekkee en tant que ay góor. Yow nag fi mu nekk nii yaay laas, yaa jël coupe bi. Yow moom yaa jël coupe bi. Xoolal heure bi nga yeewu, yow Kaña Sall. Yow xoolal heure bi nga yeewu. Kaña, bu leen ko woowee Kaliphone, Kaña Sall la tudd, parce que heure bi kaña yi di génn ak muus yi, heure boobu la Kaliphone Sall di génn. Man maa ngi nii, timis gi lay xaar julli gee. Gee léegi ñu ngi koy julli 23 heures et quelque. Soo paree maanaam dem nga tëddi. Waaye kaña bi day bàyyi ba ñëpp tëdd, kaña bi génn rek, loxoom yi lax. Yow boo màggee ñu gis màgget mu ñaaw, bopp bu ngan ndayam ngay am, loxo yu lax mel ni spaghetti, loxo yi lax. Balaa may dee muy is. Non mais man dama lay xool, dama lay yërëm. Ñëw ba fii Europe, am na ay jigéen yoo xam ne ñaari liggéey la ñu am, am na ay góor Yàlla yoo xam ne ñaari liggéey la ñu am. Nga bàyyi sa doom, ëllëg yomal xiyaam ñu ne la benn butut, benn fistine, benn dërëm boo dundalee say doom, di nga ko laloog Yàlla, di nga ko layoog suñu borom balaa ngay jéggi siraat. Yow Kaliphone Sall, ëllëg ñu tegal la sa CV. Gis nga balaa may de xoolal boppam bi mel ni maanaam micro boobu may wax mu dem jënd micro def mel ni ku nekk ci Noël, ah, wala fête de Pâques. Nee na yow dafa def xuyu kamajam noonu ci ruq boobu muy toog. Yàlla la ëpp ay caméra. Te Sénégalais yi ñoom ñenn ñi ma ko sañ a wax, damay dégg ñu bari naan Sénégalais yi ay naafeq la ñu. Ëpp naa wax de. Boo nee ñëpp rek tooñ nga, boo nee ñëpp rek tooñ nga. Man commentaire lijjantuma ndayi commentaire, faalewuma commentaire, faalewuma commentaire yi saaga. Li gën a ñaaw, xoolal li ñu def jigéen ji, génn ay cëram, nga gis ay espèce doomeram, ay góor, seen ndey di jigéen, seen baay di jigéen. Ah, yéen seen kër yi, boo leen ligganti woon seen kër yi la fa nekk, doo leen tal ñëw di xool keneen la mu def. Kaña, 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 Kaña Sall, Kaña Sall, wàccal nit ñi. Kaña Sall, ñàkk nga teggin. Kala sañ kala Kaña Sall, ah, Kaña Sall, maanaam soxor nga ci sa kanamu sa degré soxor. Koo dimbali, ubbi nga sa cottali wax ko comme jigéen. Xoolal Mama Vulgaire fii nga ko jàpp. Défenduma kenn, mais jigéen ñi nga topp di leen sonnal. Mama Vulgaire bi mu jotee ak Maam Ndiaye Savon, lan moo ci sa gat? Yow Betty Perela jote nga ak moom, Fatoumata Dansokho mi jote nga ak moom, Marième Fall Faye Sall saaga nga ndayam, saaga ndayu jëkkëram, Sonko mi saaga nga ndayam, saaga maamam. Yow TikTok bi ñu nga fi raasal bëri na, yaa rocce ko di wax ak ñoom. Waa ñaar ñii tey sa làmmiñ bu rëy bi, gis nga man ma gisee Maam Ndiaye Savon, barki yaa Rasulullah, am na ku ma fi wax ni ma taab sa jaratul ngay wax dara. Man ko Maam Ndiaye Savon bu deful dara Touba, sequma ak moom dara, parce que ya mi wutalewuma ko ak doom ji ma jur, wutalewuma ko ak doom ji ma jur. Waaye yow bu ñu demee ba yow Maam Ndiaye Savon, yow yaa ko naan àndal ak diw, bul ànd ak diw, defal nii, bul def lii. Yow tee kii jabaru jàmbur, tu as des mots à le dire, tee kii ba koy jox ay ordre. Yow sa jabara nga ne Sénégal ko gën a am lu ko metti, ñaari paxu bakkanam yi mu mel ni maanaam Fatoumata Endo, ñuy taf photom bi fu nekk. Barki dem boo nga ne da ngay jinikal Yàlla. Yow Kaliphone Sall, da ngay duul di fee ci say duul.
Kaña Sall, da ngay duul di fay ci say duul. Yow fii nga toog barki démb say dagg doom laa gis nga ne yaa yee da nga koy jëndal lal. Ana sa fils de paye? Noo amee sa xaalis? Est-ce que ci sa ñaq nga ko amee? Baay bii tiitaroo damaa jëndal sama doom lal. Am na ñoo xam ne lii ngay def xalaatuñ ko def. Yow waxoog ndayam ji, ndayam ji nga xamante ne moom nga aayoo bébé ba mu juddu, sa doom nga jël noonu ne danga koy jaay sénégalais yi. Xam naa danaan comme maam Ndiaye mi ngi génne doomam, soxna si di ànd ak mama vulgaire, xaw ma turam nu mu tudd, xaw ma maam waala la, xaw ma, mi ngi génne doomam. Ma ne xaar ma indi sama doom. Sa doom muuru ba ne kamaj. Waa sa doom jooju waroon na laa woo tey ba nga ñëw, mu ne la: "Papa, kaay ma wax la aaya bi Yàlla wax ci góor guy toroxal jigéen, ëllëg lu koy xaar." Comme da nga ne sa doom day jàng alxuraan, sa doom gàcce war na koo rey. Demal sa doom xool aaya bi Yàlla wax ci góor gi weer jigéen, góor gi toroxal jigéen. Demal sa doom jàngal la ko. Nga naan ñëpp day ñag Kaliphone Sall doomam bi dafa am éducation, Kaliphone Sall doomam bi dafa bëri kersa. Sa doom jeeg làmmiñam bu dal wi, moom gisul li baayam di def ci TikTok bi. Mu naan non, am na ñoo xam ne jariñoo tontu. Man sama baay balaa muy nekk sama fierté muy liggéeykat, sama baay balaa muy nekk sama ferkat mu nekk kuy dimbali, sama baay balaa muy nekk sama ferkat maanaam muy nekk koo xam ne day tëj gimiñam. Kaliphone sàkka fi dàq enregistré maara day taali, ku mu waxal enregistré na la. May wax mu naan ici c'est des seulement rien que les vérités, rien que des duul nga war a tuddee sa page boobu, rien que des duul, rien que des duul, rien que des naafeq yi lay jay. Xoolal ba ci xawma lan moo xew, xale bu jigéen bi Maam Ndiaye jël, moom it ku ñu war a waxal la, ku ñu war a waxal la. Gis nga sénégalais dangay nekk di tooñ, ñu naan la bravo, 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 ba nga dugal sa cott bi foo ko war ta dugal, ñoom ñëpp ñu takku. Gis nga li muy def maire bi, xaw ma maam wàllu la, xaw ma yëngal say mbagg. Ñii dañoo ñàkk classe, ñàkk jom, benn xeetu ñàkk jom. Ñi war a wax dëgg duñu wax dëgg. Xoolal ay màggetu puuca paaca kuñ fi doon def sa ndey. Ana xale bu tuuti dugg ci ay seru mag, nga gis ay doomeraam nekk fi, ku ci nekk jël sa kii yëngal say mbagg aayul. Yéen ngeen yéen a taxaw ne da ngeen defaan jigéen. Man c'est ça que je n'ai pas compris. Maa ngi tuub, maa ngi tuub bu wér. Maam Ndiaye sa yaay waruma wax di ko tudd. Barki dem bi yaay Maam Ndiaye sama li ko fi dal, yéen a fi taxawoon naan ay ndeysaan, ay waay damaa yërëm Maam Ndiaye, ay waay lii, ay waay lee. Gis nga li mu yóbbee Maam Ndiaye. Maam Ndiaye ku ko xamoon xam ne balaa muy jóg bëggoon na or, bëggoon na solu, bëggoon na sumeeku. Doomu jàmbur ji dem fi ay doomeraam yi muy àndal jay ko ba mu péttéral. Moo tax Olof Njaay li muy wax rek kay dëgg la: nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyee ti jig na la. Man dinaa mel na ma mel, fekk ay màgget yoo xamante ne Europe gii la ñu nekk, goruñu yettuñu, balaa may dee ñuy tiitaroo ici travailler, toujours travailler, il faut travailler, te fekk na lu ñu am genn wàll gi dañ leen koo sarax. Nga ruuma doog ñoom ba tey ñu yàq sa àddina. Barke Ahmadul Xadim, bu ñu weetee di la ree, bu ñu weet di la ree. Ñii jar nañoo àndal? Est-ce que ñii jar nañoo àndal? Xuloo mën naa am, fi lañ ko fekk. Tongante mën naa am, fi lañ ko fekk. Mais dem bay wër ay vidéo jàmbur, dem bay naan 100 000 laay jëndee vidéo bi pour teg ko. Man dama tiit, dama tiit. Waa léegi lii am na. Barki Ahmadul Xadim, Kaliphone kuy wax ak moom xaaral sa bis. TikTok bi yëpp xam nga kan moo leen fi mun a taril faate, taril leen faate bu set wecc ci Kaliphone Sall? Fatmata Dansokho. Am na ñu bëri ñoo gis ñuy calli calli ñii. Amazon de Sonko ba muy tuddee boppam Amazon de Sonko, balaa ngay wax sax da nga koy tàggu ci Facebook bi. Dof bii nga xamante ne Tour Eiffel la doon nekk, lax ba mel ni ay tiset yu ñaf maamam la doon sol di lacc lacc ci biir xale yi. Koo koy toog léegi naan moytu leen ma, man Kaliphone Sall Babali, ah man am na mboot yoo xam ne du ma wax ak ñoom. Vie nag lim ko jaral, yow vivo def sa heure supplémentaire ñu fay la. Yow vivo, ah maanaam liggéey faire le 11 wala le 5 wala le 4 ñu ñuus la sa virement. Yow ngay nekk di ay vie gàttub vie. C'est quoi vie? Lan mooy vie? Lan mooy vie? Lan mooy vie?
Man ci yéen laa gis ngeen am nday mu bon ngeen làq ko, ngeen am baay mu bon ngeen làq ko, ngeen am rakk mu bon ngeen làq ko. Seen kër yi xesaw xunnu ndax tilim tilimu bon. Ngeen yiir seen nday, jàpp ay nday jàmbur di saaga. Ku bëgg sa nday rek doo saaga nday jàmbur. Ku bëgg sa ndey dëgg-dëgg doo saaga nday jàmbur, surtout sa yaay. Yow jur na la ba pare làqu. Du buye màkk boo ko waroon a jox, joxoo ko ko. Du jël or yoo ko waroon a jëndal, du kër goo ko waroon a jëndal. Li nga ko dese rek mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Musuma koo gis mu toog ba ci yàgg: "Ah, tey de sama yaay laa bëgg tey ñu ñaanal ko." Déedéet. Sa yaay yan mooy sa ñaan? Yow kaña kaña lii tooñ nit mu saaga sa ndey, te photom bi fu ne. Mère bi, su may gis photom bi sama yaram day daw. Photom bi fu ne ñu dugal ko fa di ko saaga. Depuis Facebook bi ba léegi ñu ngi saaga mère bi. Say mag yu jigéen balaa ñu lay wax ne arrêteel, ndax li ngay yalwaan nga leen ciy compal, ñu gën laa rakka, nga gën a rakkaaju. Waa kii nga génn ay ayibam. Barki yaa Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, boo ko waree ci seen kër am na ku gën a mën a génne cottam te doo ko génne. Gis nga, bu nekkoon ku ci nekk bale ga ngay bale ci sa biir ëtt lay yem, problème du am Sénégal. Maa ngi ni bi ma wàccee liggéey, kër ma seq gauche, kër ma seq droite, lijjantiwu ma leen. Bu ñu tasee ci mbedd mi, bonjour man leen bonjour, bonsoir man leen bonsoir. Waaye yow Kaliphone Sall, boo yaakaaree ne France gii nga nekk da nga koo jël def ko marché Colobane, sa puqus boobu ñu la tëj ak sa la mu dof bi ñu la takkal, yow rek la ñu fi. Yow li la dal ci TikTok bi, yaakaar na boo amoon jom doo génn di kaawate. Waaye nag sénégalais ñooy fekk xaj bu tekkiwul dara ñu koy jay ba mu nekk lion ci seen kanam. Kaliphone Sall, imagine toi que yow ñetti tout tànk ba ñu defal la journal fii ci France, yaa leen tëddee, tëddeewu leen, yaa xam, yaa séq ak ñoom, yaa xam. Ñu tëj la fii, say mbokk génn wayoo way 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 Kaliphone maa yi, Kaliphone maa yi, Kaliphone maa yi, ba ñëpp yërëm la. Nga génn di leeral ñu kaala fi ma yaakaar ne fa ngay yem. Yow moomu def loolu ba ñu takkal la sa tànk boobu, ñu takkal la ci lamu dof si nga sonnal ñu. Gaar bi mooy gaar fële, xool leen jumaa ji, xool leen marché bi ci Paris, xool leen oto bi. Loolu nga fi nekkee woon biir métro yi, Champs-Élysées, fu nekk nga ñolet ñoleti fa. Léegi nag loolu moo la tënk, nga soxor ga nga soxor, nga gën a soxoraat. Sar mag yu jigéen yi war laa yedd ni la bàyyil doomu jàmbur yi. Sa mag yu jigéen yi gis na dangay tooñ. Sa mag bu jigéen bi nekk Paris fii, bi nga fi doon def Dior Dieye, li nga ko fi doon def, sa mag bu jigéen boobu da doon takk ndigam woo Dior Dieye, dugg ci biir live fi Dior Dieye bi ne day defanteeg Dior Dieye, bay joxanteeg rendez-vous Dior Dieye. Jooy jéer ni ko soo bu nekkee ne jigéen nga, nañu tase Château Rouge. Sa mag bi dalaa musa soutenir ci tooñ yi ngay def, te moonte jigéen la. Kaliphone Sall, sa doom jooju nga ñu fi wane yee yaa yee waa lii, est-ce que ndamam la? Ñaata jigéen nga wane seeni awra fii? Man xam nga kañ naa la ba live Ahmed Cissé fii nga toog, Ahmed Cissé wax la, nga ne ci kanam live Ahmed Cissé, nga ne Ahmed Cissé ne la dama laa présenté ay jigéen, nga ñëw sama kër, nga ne le nga ne ci nga wax ko ñëpp di la dégg, kenn ki maa ko tëddee. Ahmed Cissé ne la yaa ko tëddee ba pare nga may ma xaw ma lan nga ko may ci xaalis. Sa jabar di la dégg, ki nekk Paris di la dégg, ki nekk Sénégal di la dégg, nga ne wari nga jigéen ba kër Ahmed Cissé nga tëddee ko. Yow ñàkk jom. Man su ma gisee nga naan ici y a que les vérités, ay ree damay jàpp. Y a que les vérités. Xale bu jigéen bi nga jàpp Sénégal, xaw ma tëddee nga ko, xaw ma tëddee woo ko, dóor ko ba toj kanamam gi, ku tàpp ci YouTube bi gis ko. Yow say passé nga ne lañ xaw ma xawla abi, xaw ma abi Arona la, xaw ma abi Arona Ndiaye. Maa ngi ko dégg nee na yee jigéen ñi jaruñoo topp. Dama lay wax toujours, bàyyi xuloo. Kookoo gën a ñàkk fayda lu Yàlla sàkk ci kaw suuf. Biñ la fi jàppee moo fi génn dul fi dul yi metti, ñëpp a ngi tiit, mu ne jël na avocat. Ndekete araam na kuy naan sàngara. Ana nday responsable di ànd ak góor gu mel na yow? Xoole ni nga doon def. Ñun bu ñu xëyee dem liggéeyi, nga ànd ak sa xarit boobu may bañ a tudd, borom Màkka, ilaa taw ilaa Màkka, ilaa tout accordé, Yàlla jox ko ko.
Ah, nekk ci sa laay bi ngeen Kaliphone Sall, nga xëy fajar fajar comme jigéen. Yow jigéen nga, nee nga yee da nga xëy fajar dem sol noonu sa ñetti abdu, laal sa koppateeg sa mbax, sa bopp bu nganda ndayam bi, toog ñuy filmer mariage ba ca Amérique, nga toog ne yow da ngay soutenir. Nekk géwal boo xam ne da ngay toog nii ngeen pelloo. Yow lan nga deful ci TikTok bi? Loolu ndam la, loolu ndam la. Yow li nga fi defa nga fi ni gogo. May wax mu naan ici y a rien que les vérités. Nga ñàkk jom, amoo looy rus, amoo looy jomb. Xaw ma rangu la tudd, xaw ma xale bu jigéen bi, man xaw ma turam. Na ko Yàlla may xolub muñ. Te nit kenn du ko yedd ci pénc, te lii ko dal metti na. Gàcca kenn du ko yokk. Ku mu doon yow di yow. Waaye xale yi jigéen yi mat leen. Dangaa taaru ak lu mu munti doon, say awra sa awra la, loo ca def yow ak Yàlla. Waaye ki la mënul ëmbal sutura fii du la ko ëmbal fële. Kii bu la mënoon a bucci paaka jam la ko dalay defan. Ba pare li ma ci gën a metti, muy wax ak jigéen naan ko boo ma joxee mi ngi nii. Am na jigéen ñu ñàkk cokk, ay doome raam. Man damay rus bu ma leen dee seetaan. Balaa may dee ñuy xoolal li ñuy nuru nuru rek, xoolal xee jegewuñ ko sax ba koy xeeñu. Nekk Europe, ngeen war a tal leneen, ngeen war a tal leneen. Ñàkk fayda ndayam. Te li ma ci gën a metti moonte kii tey nga ànd ak ba audio bi génn, lan ngeen fi waxantewul yéen ñaar? Yaayam a nga barzaq, nga taf yaayam naan dañoo dagg tànk bi, mu taf sa yaay di la wax lu mel ne xeme. Ndegam yow yaa mën a juboo tey bay wax tey ba naan ko tey bu ma la joxee lii tey dootul ubbi. Kon diggante Maam Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire génn ci sa cott li yow Kaliphone Sall. Maam Waalo nag dama koy ñaanal doomam ji ci kaso. Fii laa toog, aw ma numéro Maam Waalo, aw ma ko. Mooy jigéen ji, xaw ma Maam Waalo tudd, xaw ma sax turam. Damaa gént ñu ne doomam jooju nekk kaso muy sëñ Fàllu, xasida sëñ Touba yam fay jàng, ñu ne yaayam na ci jël lu takk boole kook ndox, bu mënee dem ba ci jumaay Touba ji mu saraxe ko. Loolooy génnu kasoom. Jéppi la, billaay ku maytul jéppi nañ la. Xale yi jox am na xale yi juddoo fii dañoo rus gàcca ca ñama ko sañ a wax. Yow xale yi ñu naan ko xooleen seen tonton bi li mu nekkee ci TikTok bi. Fii la la fi sa jabar jàpp ñuus laa ñuusa ñuusa ñuus, eau de javel na la, ki masi na la, kaani na la, poobar na la, laaj na la, roof na la, dëgg la nga ñuus la càkk caaka njaay. Ñun ñëpp yërëm la, ñun ñëpp yërëm la. Ndekete ndaw si muñkat la. Xoole keroog bañ la jàppee di la atte, bu doon ak moom yow ndungu siin nga jëm, nga koy tagg. Moonte ñëwoon na bi nga koy toroxal mu lay baalu, nga koy dàq comme xaj. Mais biñ la fi jàppee yaa ngi ko doon tagg parce que lan? Bu dul woon ak moom ak doomam ji mu fi yore. Xoolal ba xale boobu, xaw ma sa doom ju ndaw jooju nu mu tudd, même pas 3 ans, ñu koy taf di ko dugal ci problème bu yoonam nekkul. Kaliphone Sall, yow dossier yi nga yore, bon gi nga nekkee, yées gi nga nekkee, yées gi nga nekkee. Xoolal maanaam pour laay fam jóg sax day jël Amadou Kandour miy saaga kilifa diine yi di ko dugal. Pambaay laay gis muy xataraayu ni def defanteeg Amadou Kandour ba Amadou Kandour wàcc live bi. Moo tax am na jikko yu bari moo la ci gën, jikko yu bari moo la ci gën, parce que moom bu meree day giif, te yow doo giif. Yow rancunier nga, yow assassin nga, yow serpent nga, yow jiit nga, yow sida nga, yow kii maanaam feebar boobu fi amoon te dem sax mi ngi ba tey moom mi ngi ko garder pour rey nit. Ebola nga, yow coronavirus nga, yow sëqat nga, yow soj nga, yow luy rey nit rek donn nga ci. Barki Seydina Muhammad, bëgguma lu neex Pape Mbaye, lijjantiwuma Pape Mbaye, faalewuma Pape Mbaye.
Li tax ma bàyyi Pape Mbaye, li tax ma bañ Pape Mbaye, li tax ma doon saaga Pape Mbaye, mooy Pape Mbaye mii bu ko neexee ni arwatam mbii mi xaaj ma ci ba léegi mi ngi ci moom, mën a am audace taxaw naan da ngeen di bokkaale, gëm leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Pape Mbaye nee na ñun lay waar. Gis ngeen, dama dem Màkka ba ma ne yaa Rasulullaay, ndox mi la yónnee, man rek maa ko fa am, na jël. Waaye à part de tout ça ak liñ koy jiiñ ne nekk ko, moom nee na nekkatu ko mook Yàlla. Waaye lenn laa naw ci jikkoom, mooy dalay artu, dalay artu de. Te bu ñaawteef bëree ci sa live bi, dootu man duma ko fa gis. Dagg-dagg yi duma ko gis, danaan day jekki-jekki ne fër dem yoonam. Mooy nit ku ragal gàcca. Waaye yow dalaa xamul, yow ca face, yow li nga tëgg ci Facebook bi doo ko mës a tëgg ci TikTok bi. Amul lu mu defantewul Dior Dieye. Dior Dieye nag ku xamuloon da nga yaakaar ne Dior a koy tooñ. Te Kaliphone Sall diggante xoola moo nekkoon ci diggante Dior Dieye, Fatoumata Dansokho, Betty Pereira. Lii yàgg na ci de, jaxase ay jigéen ñuy mbëkkante yàgg na ci de. Yàgg na ci de. Audio yi ma fi doon woo di ma menacé moom ak Fatoumata, maa ngi ko yore ba léegi. Nee na man la doon woo pour tiital ma. Man ko boo ma woowa tey dama ko daggal ba mu tiit. Man ko yow xanaa wéeroo, man ngay woo di ma menacé. Yow Absa, dama bëgg nga bàyyi sëriñ yi ngay défendre, lakkal ngeen nit ñi, sonnal ngeen nit ñi. Ah, sëriñ yi ñoo ñu tàddel. Man ko sa nangam tan nday nday moo ñu tàddel yow Kaliphone Sall. Moo tax duulkatu mbarka bi ma gis kilifa gi génn mu toog nag ne nii te xaside yi nag naan sëñ Touba di la jàngale. Ma ne ko mënu koo ñàkk, noonam bu ci nekk di nga jël nangul ko, xam ni kii Yàlla sédd na ko. Looloo la dal barki démb mbaamu xaramata njaay bi nga doon. Ah, bu boo taalee sa laay bi, jigéen yu ñàkk fayda yi nekk ci sa laay bi di tappa tappa taka partagé. Soxna si, fi nga nekk bëri na bruit de. Ah, dafa ñaaw. Voilà, fi nga nekk dafa am bruit, soxna si. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Lii lu ko fi jar lii? Soo ma ko joxee ma jox la. Demal liggéey, au moins que boo deewee ñu ne au moins que am na benn fils dafay demal liggéey balaa may dee ngay duul. Dama doon jaay ay portable, dama doon dama bàyyi ñu gisal suñu bopp. Lan a gën a neex nga yeewu ay 6 heures du matin, ay 5 heures du matin, balaa ngay tëdd nga préparer sa yére yi ngay sol pour génn, teg sa parfum, xam nga, préparer say dàll, say sosette, wala bu nekkee dafa tàng nga préparer carax yi ngay sol dem liggéey, xëy sangu, julli, naan sa café gu ndaw, sol sa yére génn. Ak a neex génn rek, maanaam damay liggéey, lii may liggéey maanaam sama ñaq la, maa ko moom, dafa neex de. Waaye kaña sàll, heure bu nit ñi tëdd di nelaw nga ne ñuqat sa loxo yu lax, sa kanam gu gudd,